Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mercredi 24 septembre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax di leen ziar ci suba gi. Waaw, léegi waa Turquie ñoom nee nañ am nañ signé nañ ab accord ak waa États-Unis boo xamante si ni day tax ñooñu mën a jënd ci gaz naturel liquéfié bu États-Unis bi, indi ko foofu ci seenu réew. Ci maanaam seen société bi da koy li muy jënd foofu ci seenu réew la jëm. Ba ci sax am na ci yoo xamante si ni sax buñ ko jëndee, bu ma juumul, ci côté Europe bi noonu ba ci nooru Afrique bi, mooy Afrique naar googu, foofu lañ koy yóbbu. Waaye daal signé nañ contrat bi nag. Contrat bi nee nañ 20 at la war a diire, maanaam accord bokk. Fi mu toll ci accord lañ toll, xëy na contrat bi est-ce que noppeegul na. Accord bi nga xamante si ni signé nañ ko, 20 at moom lañ ko war a doxal. Kon yoo xamante si ni dañuy jënd lool, liñ ciy jënd nag, mais boo ko waxee ci ay milliards mètres cube, xëy na ñu bari mën nañu bañ a comprendre nan lay toll ci waa Russie daal yi soxla. Waaye daal nee nañu li contrat bi lii day tax 8% ci li nga xamante si ni moom la Russie, moom la waa Turquie bokk di soxla ci gaz, 8% yi lii moom lay tollool par an. 8% yi par an, contrat bi bu sottee, 8% yi kon foofu lañ koy jëlee ci États-Unis. Léegi nag am na ku ma gis muy expliquer contrat beeg yooyu, bay wax naan ñoom fi mu toll nii li ñu bëgg rek mooy jéem a diversifier fi ñu wutee ay gaz ak yooyu. Gisoon naa ci kenn ci waa Turquie di expliquer yëf yi. Xëy na mën naa am kon si dañoo bañ ñoom nag fi gaz bu bare bari dañ ko jënd ci Russie, ñoom waa Turquie ñi. Léegi xëy na dañoo bañ li daloon européen yi daal leen di dal, nga xam ne ñoom dañoo dépendre trop ci gazu Russie bi. Waaye nag gazu Russie bi mooy gën a yomb, parce que Amérique fa mu nekk da leen xaw a sori, te yu bari fi ñu toll nii boo ko bëggee ci bateau nga koy, dañ koy def ci bateau di ko jaay, sëf ko ci bateau di ko yóbbu, te loolu day gën a cher. Bokkut ak comme gazu Russie bi nga xam ne da ngay branche lay tuyau rek muy dem, loolu mooy gën a yomb foofu. Te boo ko defee ci bateau, boo ko indee faaw nga defaat ci yeneen i liggéey ak yooyu, moo tax day cher. Nga xam ne daal ñoom seen Turquie, seen tukki bi dem, gis naa leen ñuy sànni xeer Israël, bay génn ay photo sax di wane moom seen président bi. Xëy na loolu mën naa ma ñëw ci bu fekkee danaa ci egsi sax, xëy na mën naa may si waat ci wóoruma fa am bay wane ay gone yoo xam ne dafa xiif ak yooyu. Waaye daal loolu beneen lu def nañ discours bu am solo tamit foofu ci kii ba, comme ni ko suñu président bi defee. Président Diomaye tamit def na fa discours bu am solo. Bu dee li mu wax boog ci wàllum Palestine ak Israël, man jàpp naa ne loolu lu am solo la. Waaye nag réew moom waxuñ ci yooyu, ñoom ñoo ngay waxtaan ci ay nu mu tudd sax, ay jeux esclave ay xawma la yan ay affaire protocole ak yooyu, ñoom ci yooyu lañ nekk di coow. Waaw, léegi loolu beneen côté bi la, xëy na yooyu egseeguma ci mbiri Palestine. Waaye président Turquie bi, gis ngeen gaz boobu tamit ñuy wax seen diggante ak Amérique foofu tamit démb, dama waxoon démb, waxoon naa ko la déet, gis ngeen ay centaine d'avions américains yoo xamante si ni ñoom wax nañ ne dañ ko jënd, nga xamante si ni lu mat 10 milliards de dollars yoo xamante si ni danañ ko jël jënd ci ay avion ak yooyu. Avion Boeing yi dañ ciy jënd ak ay F-16 yooyu dañ ci jënd tamit. Dañ continuer tamit di waxtaan ci seen F-35 yooyu ñu bëggoon. Ñu fàttalee ne yooyu moom yàgg nañ ko bëgg moom, F-35 yooyu nga waaw nga xamante sax ñoom dañoo waxoon ne Erdogan sax barki démb waxoon na ne F-35 yooyu nga xam ne moo juróon coow seen diggante ak Amérique, danga continuer di ci waxtaan ak Trump. Ndax yéen ngi fàttali 2019, maanaam bi waa Turquie bi ñu demee ba bëgg affaire yi xaw a jafe, américains yi di leen dawloog yooyu, dañ ko fa mujjoon bàyyi dem jëndi système de défense antimissile yu Russie yi, S-400 yi. Léegi nag bi Loolu am bi leen Américains yi fontoo bañ def loolu, waa l'administration Trump ci jamono yooyu ñoo fi nekkoon, dañoo mero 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 mer ba sax waxoon ne dañ annulé nañ, bàyyi nañ jaay F-35 nga xamante si moom lañ doon jaay waa Turquie. Semaine bee passé nag moom waa Bloomberg dañoo wax ne Américains ñoom biñ bëggee waa Turquie, buñ bëggee waa Turquie daal di bàyyi S-400 yi nga xamante ni moom lañ wutee ci Russie, ñu bàyyi ko, su ko defee ñoom ñu daal leen mën a jox F-35 yi. Waa Turquie ñoom dañoo bañ daal di wax ne S-400 yi nga xamante si ni moom la ñu wutee ci waa Russie moom duñu ko bàyyi moom. Waaye nag bëgg nañ mala, bëgg nañ lool nag Trump daal di d'accord ci jaay leen avion F-35 yi nga xamante si ni Américains yi ñoom ñoo ko defar, waaye nag S-400 yi nga xamante si yor nañ ko ba noppi moom duñu ko bàyyi. Waaw, xëy na sax jotuma ci woon egsi, waaye gis ngeen semaine bee passé, gisoon ngeen am na ci réew yu occidentaux yi, am na ci journal yu bindoon daal di wax ne, xaw ma réew occidentaux yi la xaw ma daal, waaye gisoon naa ko ci journal. Maanaam li may lire dafay bari, moo tax léeg-léeg bu jàllee tuuti rek te waxuma ko dama koy fàtte. Ku wax ne même waa Russie fi ñu toll nii demoon nañ ba yenn arme yi nga xamante si ni dañ koo jaayoon Turquie, ñu bëgg ñu joxaat leen ko, su ko defee ñu koy xeexee ci Ukraine. Di wane na daal xëy na ñoom fi mu toll nii dañoo dem ba soxla ay armes ak yooyu. Loolu am na ñu ko bindoon. Gisuma woon lu ci Russie commentaire, xawma fu mujj yëf yooyu nag. Démb daal guide suprême bu Iran bi, Ali Khamenei, déclaré na négociation yi nga xamante si ni ñoom waa Iran dañ koy def ak waa États-Unis. Nee na loolu mun leen a indil ay njariñ. Man lii laa d'accord man. Te nee na loolu day yóbbu, day tax te négociation yi ci mbir moo xamante si ni day mujj nekk loo xamante si ni impasse lay doon, loo xamante si ni voilà amutug mujj. Loolu la wax ci benn kii boo xamante si ni message boo xamante si ni dañ ko enregistré, ci la waxee lool. Loolu nag mooy dëgg moom. Gars yi moom la démb sax xaw barki démb waxoon naa ko, nee naa ne woon naa ñii moom duñu mas a defal Iran li nga xamante si ni moom lay bëgg. Moom kay négocier gi li ci jub mooy fexe naka la ñuy néewalee doole Iran ci jàmm, ba am ci waxtaan ak moom ba am liñ bëgg ak waa Iran ci jaaree ko ci négociation. Waaye nag ñoom ay intérêt Iran taxu leen a jóg. Loolu wax naa ko, waxati ko, yaakaar naa lu mel noonu moom la waa kii wax Khamenei. Moom nag États-Unis la wax, moom États-Unis moom di négocier ak ñoom mun leen indil ay njariñ. Ba tey ci waxam ji mu daal di wax ne ñoom waa Iran duñu cédé mukk, maanaam duñu, nu ma ko mën a waxee sax, Iran du mooy lan tastaslim li duxuut fi ma yataallaqu bi taxsib uranium bi. Mooy ñoom waa Iran duñu cédé mukk ci pression bi nga xamante si ni dañ leen koy teg ci lu jëm ci seen enrichissement de l'uranium bi nga xamante si ni gars yi dañ leen bëgg a teg pression pour ñu génn ci. Nee na loolu moom duñu pression bi duñ ko mas a kii. Mu daal di baamtuwaat tamit position bi nga xamante si ni Iran am na ko, mooy depuis ay jamono fan yi ci ginnaaw doon naa ko leeralaat, mooy wax ne ñoom waa Iran soxlawuñ ay arme nucléaire, te tamit amuñ yéene am ko, amuñ yéene defar ko, soxlawuñ arme nucléaire te amuñ yéene defar ko. Loolu wax na ko. Loolu nag wax na ko ci contexte boo xamante si ni fan yi passé waxoon naa ko, mooy ay député yoo xamante si ni ay député laa ko mën a tuddee sax wala wontur yoo xamante si ñoom bindoon nañ lu mat 71 yoo xamante si ni bindoon nañ kilifa yee foofu wax ne fatwa boobu Khamenei yi ki yoon dañ ko war a xoolaat daal, ndax jàppoon nañ sax fatwa boobu nekkul loo xamante si lu définitif la, waaye ginnaaw léegi situation yi changé na comme noonu ma ko waxoon keroog. Ñoom nag seen waxtaan yi nga xamante si ni ñoo ngi koy def ak Européens yi fi toll nii, ma ngay ñoo ngi continuer di ko def moom. Doot jàpp naa ne xëy na ak déggoo du ci am, Ndax gars yi liñ bëgg Iran mën nañ ko bañ a nangu, te Iran li muy bëgg li koy arrangé gars yi duñ ko nangoo def. Moo tax daal sanction yooyu ñuy menacé moom dañ koy tegaat, dañ ko tegaat ci kaw waa Iran. Rafael Grossi mi jiite l'Agence internationale de l'énergie atomique mooy continuer waxam yooyu di wax ne ba fi mu toll nii Iran mën nañoo, ba fi mu toll nii am nañu capacité pour teg ay jéego ci seen programme arme nucléaire yi nga xamante ne dañ koy teg. Nee na malgré que sax maanaam frappe yi nga xamante si ni moom la leen Israël defoon ak États-Unis, loolu teewut, loolu yàqalut Iran pour ñu mën a dox ci jéem a am ay arme nucléaire. Ndax nee na jàpp na ne fi mu toll nii moom, malgré ni leen def lépp, ci Iran lay dépendre képp. Bu fekkee ñoom dañoo bëgg am defar arme nucléaire, ñoom loolu question de temps kese la. Moo tax Iran seen fatwa bi ëllëg mën naa changer de. Seen guide bi moom mag la moom, 1939 xaw ma 38 la judd, mooy Khamenei mi. Yàlla na fi yàgg nag moom, waaye yàgg-yàgg moom dara faatu moom. Yàlla na gudd fan lool lool nag, te bu faatoo noonu lañu am beneen guide. Situation yi changé, gars yi occidentaux yi sonal leen, mu ñëw changé fatwa bi. Te xam naa bu keneen ñëwoon moom, ci li ma foog boog, iranien yi dañoo yeewu. Xam naa bu keneen ñëwoon bëgg a changé fatwa bi, dañuy defar seen arme nucléaire ba noppi soog a changé fatwa bi. Loolu laay foog, loolu laay foog. Xanaa tey jii nag ci àllarba ji dégg naa ñu ne président France bi Emmanuel Macron ak Masoud Pezeshkian mi président Iran danañ daje foofu ca Nations Unies, dañ fa waxtaan. Moo président France bi nga xamante ni démb gis naa naari di ko kaañoo rek, ndax rek bàyyi googu ñu ko bàyyi woon ci mbedd mi, ndax Trump mi jàlloon ak yooyu, Trump mi xawoon na jege foofu, moo taxoon ñu boole ko. Nga xam daa mujj dégg naa lu mat 30 minutes am na ko ci mbedd yi moom di dox. Gis naa gars yi di ko ci kaañoo. Loolu kay, loolu kii it sax, loolu kay xërëmut gars yi moom seen bopp dong moo leen ñor moom américain yi. Ndax 2022 xawma 2023, jamono yooyu waxoon naa ko fi. Xam nga am na ci président africain yu baree bari yoo xamante si ni dañ leen ba sol def leen ci ab bis te xawma fu leen doon yóbbu noonu. Waaye nag am na ci Éthiopie la xawma, yaakaar naa keneen fa teewaloon moom wala façon réew yooyu la daal, moom dafa lànk ne du ci dugg, ndax moom njiit la, président la, dañ ko war a respecté. Bu ko dajale ñu bari rek sëf leen ci ab biis, xam nga loolu moom daa xorom. Macron nag di démb bi benn waxtaan boo xamante ni seq na ko BFM bu France, foofu ci New York la ko doon defee nag. Moo tax léegi ci biir waxtaan woowu Macron da cee wax, daal di wax ne Trump moom dong moo mën a teg pression Israël pour mu yëfi guerre bi daal di am fi mu yem, ndax moom dong moo ko mën. Ndax li ko waral kat moom fi mu toll nii am nay capacité, am na pour def loo xamante si nii ñoom dong am nañu capacité def loo xamante si ni ñoom dong ñoo ko mën a def. Mu daal di wax nag ñun nag yóbbuwuñ ay armes yoo xamante si ni joxuñ Israël ay armes yoo xamante si ni da koy dóor, da ci def guerre bi, da ci def guerre bi foofu ca Gaza. Maanaam jàppale wuñ leen ci ay armes daal, ci ni mu waxee ci jamono yi, armes yoo xamante si ni day tax ñu ko utiliser foofu ca guerre bi. Waaye États-Unis ñoom ñooy def loolu, maanaam ñoom ñooy ci Macron neen États-Unis ñoom ñooy jox ay armes gars yi ñu di ko def. Trump sax démb dégg naa mu ne mu nekk ca kanamu kii Nations Unies bi, lu ne rek mu di ko wax, di fa tuumaal waa Hamas, lu nekk mu di ko wax rek, bay wax ne sax fi ñu toll nii dañoo war a arrêté guerre bi ci nu mu gën a gaawee, war a négocier pour indi jàmm, nangam nangam. Gisoon ngeen sax ba démb yenn réew jullit yi mu doon daje ñoom di waxtaan, di wax naan dañuy waxtaan xawma ci mbiri ay Gaza ak nangam nangam, wax yooyu. Léegi nag Macron ci biir ay waxam moom nee na li xew foofu ca Gaza moom gis na ne président Amérique moom da cee bokk, loolu mooy dëgg moom. Mu daal di wax ne ba ci sax Ci suba moom gis na ko muy wax naan Macron moo ko wax, nee na gis na président mu koy wax ci réseaux sociaux yi di wax naan moom réglé na lu mat sept conflits. Daal di wax ne nag moom Trump li mu bëgg mooy am prix Nobel de la paix, loolu la bëgg ñu jox ko. Waaye Macron nee na loolu moom du ko am, mënu ko am lu dul ne daa arrêté guerre bii di am foofu ca Gaza. Boo ko arrêté nag dana mën a am prix Nobel de la paix. Loolu sax Macron tey wax na waxi nit moom, xaw naa wax waxi nit boobu moom sax. Fii toll nii li xorom mooy xas na am deuxième mandat, nga xam ne moom 2027 moom lu mën a xew moom day dem. Waaye bu dul woon am na deuxième mandat moom 2027 jàpp ma ne dana gaaw am beneen mandat, dana amaat deuxième mandat. Waaye fi mu toll nii nag am na ko ba noppi, ndax 2022 mu gañe Marine Le Pen, te boobu sax xam naa par défaut rek la fa lañ la ko français yi wootalee, ndax dañ ko tànn Marine Le Pen. Xam na Macron lu mu bon bon moo tax rek, waaye bu gisoon keneen xëy na du gañe Marine Le Pen ci deuxième tour yi. Waaye loolu daal la wax, nee na te ci gàttal rek, nee na Trump bu bëggee am prix Nobel de la paix moom dafa war a jeexal guerre bi di am foofa ca Gaza. Bu ko jeexalul loolu du ko mën a am. Am na ci réew yu bari nag yoo xam ne yenn réew bokk yoo xam ne yenn réew yoo xam ne da ci dañoo wax ne ñoom bëgg nañ Trump gañe ko, ku ci mel ne Israël ak Cambodge moom doon xeex jamono la ci ginnaaw, ba ci Pakistan sax ñoom wax nañ loolu. Bu dee waa Imaaraat nag dañoo wax ne waxtaan boobu nga xamante si ni moom la Trump doon seq ak réew yi jullit yi, nee na loolu liñ ci doon ci lim concentré wu ci liñ doon wax mooy naka la ñuy def ba am accord boo xamante si ni day jeexal guerre bi définitivement foofu ca Gaza. Loolu la leen wax, loolu la leen wax. Loolu moom bu ko bëggoon xam na fu muy jaar. Gars yi maanaam ci tappale képp lañ nekk moom. Américains yi gis ngeen démb discours bi mu def foofu ca Nations Unies, loolu est-ce que ku bëgg yëf yi jeex moom dana ko wax? Ñoom xam naa li tax mu bëgg a dajale réew jullit nii rek, daa gis ne xëy na gars yi ñu ngi leen di ñàkk ak yooyu, ñu ngi ñàkk réew jullit ndànk-ndànk. Fi mu toll nii naar yi sax xëy na ba léegi jëfandikoo wuñ doole, waaye commencé nañoo teey ci mbiri Amérique. Xëy na nag mënuñ cee génn moom, ndax Amérique yeewu na leen ba noppi, ñenn ci ñoom xas na leen yeewu, waaye léegi ñu ngi commencé xalaat tuut tuut. Bu ñu demee ba Arabie Saoudite di seq ay accord de défense ay Pakistan ak yi, xam nga ne y a quelque chose. Waaye moom nag xëy na moom ñàkk jubóog waaye man yi xoos yoona yi xëy na mën naa moo dugal ci accord de défense yooyu, ndax yàgg na seq ak américain yi te teewul taxul mu mënal lu bari xoosu yoona yi. Xëy na looloo ko dugal ci xoosu yoona. Waaye xoosu yoona yi nag fi mu toll nii moom gars yi moom xaw nañ leen noppal tuuti. Ñooñu bokk côté boobu xaw nañ leen a noppal léegi kay. Israël ak côté bee ñoom lañ ëpp lu ci xeexal ak yooyu. Waa Hamas nag ñoom ña ngay rafetlu approbation boobu nga xamante si ni gouvernement wu Espagne dañ ko def, nga xamante si ni mooy li nga xamante si ni dañ ko jël décision boobu mooy di tere fi ñu toll nii dañuy tere totalement ab ay armes di dem foofu ca Israël. Décision boobu nga xamante si ni moom lañ jël wax ne moom ay armes moom dootuñ ko yóbbu ci Israël, gouvernement bi dëggal ko. Waa Hamas ñu koy rafetlu. Gouvernement bi sax yemuñ ci loolu, dañoo wax ne mboolem réew yépp fi ñu toll nii dañoo war a def lu mel noonu ba noppi ber Israël, wan ko boycotté ko, wan ko ginnaaw ba keroog mi arrêté ñaawteef yi nga xamante si ni moom lay def, nga xamante si ni boo dee xool bande de Gaza dafa bëgg a jeexal askan wa fa nekk. Hamas ñoo ngi koy rafetlu bay wax ne lii day wane maanaam jikko yu rafet, moral ak yi nga xamante si ni engagement moral ak politique yi nga xamante si ni Espagne am na ko ci biir. Ñoom ñoo ngi koy rafetlu ci lii nga xamante si ni moom la seen population bi di jànkonteel. Même waa Hamas tamit ci seeni wax tamit ñoom tamit ña ngay sàkku nañ tamit ci yeneen réew yi tamit ñu def lool comme ni ko Espagne defee, ñu ber ko Politiquement, économie, militairement ak yëpp rek nañ ko ber waaw won ko ginnaaw. Moom ay jàmmaar lañ dal, ndax ñoom seen position changé wut, ndax ñoom dañoo jàpp ne waa Espagne dañoo jàpp ne Russie dafa tooñ Ukraine, moo tax ñuy jàppale Ukraine. Waaye fii tamit bañ gisee ne Israël dafa tooñ Palestiniens yi, ñoom tamit même position boobu lañ amee, wute nañu ak seen mbokk yooyu nga xam ne nañuy gisee Russie bi lu ko raw, lu ko gën a metti téeméeri yoon moom la Israël def, te nanguwuñ ko gisee noonu. Bu leen seen population yi sonalee sax, dañuy mujj wax ne dañ jëlee yenn réew yi, dañuy jël sanction teg ko ci ay ñaar nit ak ñett nit, mooy ay benn xafiir ak ay Smotrich ak ay colon yi nangam nangam, ngir bëgg a neexal seen population yi. Baax na, jërë ngeen jëf, nañu ko yemale foofu. Bëggoon naa wax, bëggoon naa indi samay xalaat nag ci waa Mali, Niger ak Burkina Faso génn googu ñu génn ci Cour pénale internationale, ndax ñoom jàpp nañ taxawaay bu mu war a am amu ko yooyu, waaye xam naa du ci xaj, ndax ñoom seen kuréel bopp lañ bëgg a taxawal. Yooyu bëggoon naa ci indi samay jàggat yu bare bare, fàttale ci yenn, waaye dañu koy yemale foofu incha Allah. Jërë ngeen jëf.